Mafia Somone bi yëpp maa leen di woo ci combat bi baax a baax, ndax gis naa seen taxawaay si ñun bu baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, jàmm.
Macha Allah, am na solo mbokk yi. Doomu Dangu moom moo ci topp ak Youssou Ndour. Acca bismillah. Waaw waaw. Gaan kaay nii nag, bàyyi affaire yi ni nga mel dafa ñaaw. Yow tàmm nga lii. Nuyu naa la.
Fay naa la, Modou.
Nuyu naa la.
Ñu ngi lay bëggee, Mamadou.
Kañ nga ñëw? Da ngaa dama lay yoole, da ngaa voyagé woon, kañ nga ñëw?
Waaw, non, ñëw nañ semaine yi passé nii rek.
Loo demoon wuti?
Liggéey rek ah.
Ndax Youssou Ndour?
Non, ak làmb làmb.
Ah.
Yeah.
Adversaire bi.
Waaw, moo ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, di sant samay ñaari waajur.
Waaw.
Di sant axlu bay di Rasul laa yëpp, di nuyu waa Cambérène, di ziar waa Cambérène, di wax sam papa. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaru ko àjjana, muy bàyyi Balla Gaye. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaru ko àjjana. Di naa ñëpp, di béggee ñëpp. Di ziar ndat ñëpp nag.
Combat bi le 22 juin la, yéen ñaar. Muy nuyoo nga ba pare yow wala? Xaaral ma bàyyi la nga nuyoo, nuyool.
Bismillah bismillah, inna wal Yàlla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julli sangu sang yi. Di sant sumay waajur bu baax, di ñaanal suma waajur bu góor. Fi mu nekk gënal ko fii. Di ko ñaanal aussi képp ku waajuram laaxu.
Amin.
Di ñaanal aussi suma waajur bu jigéen, Yàlla bàyyi ko fi.
Amin.
Gudd fan ànd ak wér. Di ko ñaanal aussi képp ku fi waajuram des rek. Balaa ñuy sori rek, ñu ngi nuyu àdduna ñëpp. Di nuyu fi nga xam ne foofu la ñu jógee ah. Michel Babacar Diouf. Waaw, Mame Thierno. Omar Ciss, Cheikh Gueye, Alaaji Mansour, waa Dubaay yëpp ñu ngi leen di gërëm ah. Di gërëm aussi sumay saaf. Ayja, bisimilah.
Macha Allah, combat bi le 22 juin lañ koy bëri. Sa diggante kii.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam rek.
Lan nga nekk di liggéey pour daan kii?
Waaw, di ñaan ndam rek, comme ndam rek. Maa ngi liggéey, maa ngi nekk sama ruq di liggéey.
Da ngay xeex ak moom?
Bu laajee xeex ma xeex, bu laajee bëre ma bëre.
Kii moom nee na bu laajee xeex lay xeex quoi.
Waaw, moo loolu jarta wax sax.
Waaw, donc Dangu lay bëreel de.
Loolu jarta wax. Yee. Moom na dëggal boppam rek.
Ah.
Yee, loolu laa koy wax, na dëggal boppam rek.
Non, dëggal sama bopp fi la fekk baax. Man at bi musul soufflé ma dellu ginnaaw, te kii du ma delloo ginnaaw bu neexee Yàlla.
Non, day dellu ginnaaw de.
Day arrière.
Ci force.
Lu koy arrière loo?
Man force, loolu amul sax wax.
Force.
Waaw, moo comme que le 22 yàggatul, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ba bis ba, incha Allahu rabbi.
Mais laa ji moom jàppante mu jeex la wala nu muy demee?
Waaw, loolu daa jar a wax. Xam nga fu ma jàpp ku ne làmb ji jeex.
Foo jàpp fu ne?
Làmb ji jeex.
Ci doomu Dangu mi.
Yàlla xam na loolu.
Moo kii xamul si li mu jëm sax.
Ah.
Bu ñu demee ba ci géew ba, incha Allah, le 22 ci lay xam ci lan la dugg.
Fu mu jógee moom foofu lay dellu. Si defet fa lay delluwaat, incha Allah.
Yàgg nga faa jógee. Ku fi toog jóge na fa. Fi ma jógee, ku fi toog jóge na fa.
Dëgg la.
Moo ñu yee nag. Waaw, moo ñu gën a ubbil suñuy bët.
Waaw. Caatu yoo fa leen boole ñoom ñaar ñëpp.
Moo le 22 daal yàggatul. Bu nekkee daa am lu ma ŋànkal le 22 na ma ko yàbbil.
Yow li nga ko ŋànkal yow?
Le 22 ma yàbbil ko ko.
Ah.
Man li ma ko ŋànkal moom bari na. Parce que ba ñu jëlee avance yàgg na lool.
Waaw.
Moom liggéeyul woon, parewul woon. Comme que léegi pare na nag.
Ah.
Temps bi ma taaral yëpp dinaa ko wan.
Da ngaa mer quoi.
Non, dama mer.
Waaw, loolu laa bëgg mu wan ma ko, mu duma ma. Comme moom la ñëpp jox favori ne moo mën, moo ëpp doole, maa ngi koy xaar.
Ah.
Waaw, non, loolu ay waxam la moom. Man gëwma yooyu muy wax noonu, ay favori ak ñàkk favori. Chaque jour favori daanu, loolu du dara ci làmb. Man li ma koy wax rek mooy na liggéey.
Na liggéey.
Làmb làmb. Wax ji nag
mënut si bari. Mais di ko xamal rek ne làmb la am. Yàlla xam na ne bu ñu taxawee
le 22 incha Allah, dina xam ne am na làmb.
Waaw, loolu du problème. Ñun loolu lañ Ñun loolu lañ bëgg sax.
pour liggéey na dem liggéey.
Loolu mu wax noonu, loolu lañ bëgg. Xam ni ku ko daan xam ne daan nga champion, te moom champion la. Mbër la. Maa bëgg daan ko nekk champion.
Waaw, kon neex na moo wax ji jaratul mu si bari.
Waaw, kon ñu woote.
Waaw, jox ko moom.
Acca, wooteel.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Waalo, di woo sama papa Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ak sama papa Balla Gaye 2, maa ngi koy bégg bu baax a baax. Ak groupe ampleur bi yëpp. Di nuyu ñëpp, di ziar tamit ñu may jàppale ku si mel ni ñoom Lomfor, Tafa Thiam, Tafa Difoncé. Xam nga Lomfor, Pape Diané, gars yëpp maa leen di bégge daal. Képp koo xam dafa may jàppale, Ndongolo, Adou Mbow, sama bàjjen Anta Der. Fara Ndaw du ma ko fàtte mukk. Waaw, Modou Gueye du ma ko fàtte. Borom Pikine. Di faat di gërëm ñëpp koo xam ne képp koo xam ne daf may jàppale, Pape Mama, Andaw, Kéba Kanté, di ñaanal saa kees ndam. Maa ngi koy ñaanal ndam, di ñaanal géej waay bépp jour boobu ñu si bëri ñëpp, Yàlla na Yàlla suturaal may leen ndam. Di woo tamit sama papa sëñ Seex, sama papa sëñ it, sëñ Aada, papa Ibrahima, xam nga papa Idi.
Maa leen di woo bu baax a baax a baax si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Sëñ Cheikh, combat bi sa combat la.
Acca.
Waaw, mu dañuy profité ci occasion bi rek di nuyu bailleurs yi, muy Aziz ak Baye Alburax yëpp, ñu ngi leen di bége bu baax a baax, parce que man ren mën naa wax ne saison bi yëpp man ak ñoom la quoi. Donc ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Te li ñuy def ñëpp gis nañ ci seen bopp. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, di sant ñëpp, di sant suma président écrit ah As Gueye, Maam Ñaaw Siis, suma staff, suma jigéen Baye Modou, Ayta Diagne, Mooma Seck, di sant aussi suma yaay, suma mag bu jigéen Dayana, di sant aussi comme ñi nga xam ne dañ ma yàgg a jàppale. Te comme li may wax rek, man ku ma mas a jàppale, làmba ji laa ko gën a soxla. Ku ma mas a jàppale, làmba ji laa ko gën a soxla. Papa ba ñu ngi koy oo bu baax a baax ci combat bi. Paka Boy aussi, l'homme infatigable. Ñu ngi koy oo encore.
Macha Allah.
Ñaambay, Papis Koné.
Borom Agel.
Président Mame Boukari. Suma ndijaay aussi Ousmane Ndiaye. Suma mag, suma kilifa, suma lépp. Ibou Gueye, Pam Maas, suma gaa yëpp, Papa Iba jël nuyoo bi rek mu tax ko suma gaa yëpp. Bu ñu limee rek duñu matal. Gaa yi xam ne bon, mënuñu lim lépp. Mais daal képp koo xam ne mas nga jàpp suñu carrière rek, suñu président aussi Mame Boukari Samb. Di sant aussi comme ni ma ko waxee rek, suma waa Kër Jabar, ñu ngi leen di sant ak famille bi yëpp.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, dañu dalal suñu xel fi lépp daal.
Macha Allah.
Waaw, mais comme ni ñu koy waxee rek, ñu ngi sant àdduna ñëpp.
Goro bi dalal nañ xelam de.
Suñu limee duñu matal. Ndiol Diagne, Ahmed Kay, Mouhamadou tamit, Mouhamadou Ndiour moo ma indi ba fii, xam nga. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Nga ne lan?
Baba Gale maa ngi koy sant bu baax a baax. Père Saliou Ndiir.
Ok.
Di nuyu waa Waalo, waa Rosso, waa Jaminaar, Dagana, Xumma, Jagle, Foos. Xam nga du ma nuyoo nag te bàyyi waa Kolda, sama waa famille jabar. Fulaado yëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Moom su ma nee Fulaado ñëw xam na.
Fulaado.
Waaw, di nuyu waa Gambie.
Yow tamit woo nga sa waa kër jabar.
Waa Gambie, waaw, sama famille jabar faa mu woo leen. Balde Balde.
Waaw, di gërëm aussi waat suma benn frère, comme ni nga koy waxee rek, moom sax làmb booleete ñu.
Waaw.
Siteu nay dëgër.
Ndeysaan.
Kooku aussi kenn la si ñu na.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, fépp fu ñu mënti nekk, bu ñu jaaxlee, dañ koy woo.
Macha Allah.
Comprendre nga.
Am na solo.
Loolu ñëpp jaar nañ ci fils loolu.
Jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf, kontaan nañ ci ñoom ñaar bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu xamal leen ne làmb ji, incha Allah, ñu fàttali leen ko, seen affiche lay daw pay per view, incha Allah ci kanam tuuti dinañ fi teew yëkkati fi kàddu. Diène Kairé la ñuy woo, mbokk yi, ak Pokola. Après nag ñu leen toog ne bàyyi Zarko ak Sa Thiès ñu waxtaan, ndax il nous reste beaucoup de temps bu ñu mën a waxtaanee. Alaaji Buur, am na solo. Gora Mbaxal, nuyu naa ko, xale bu baax dëkk Parcelle, di borom jom, di liggéeyal Parcelle, di ambassadeuru Parcelle. Waaye le grand Pape Sarr, ñi ngi lay siyaare. Ku mus a jug Pikine jug nga ànd ak moom, ñi ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, ñi ngi lay jaajëfal, jaajëf. Mbokk yi, dañuy dem ci combat bi nag, Diène Kairé ak Pokola. Diène, bisimilah, jegante leen tuuti rek. Poko, ñëwal tuuti rek. Acca, bisimilah Diène, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la Modou Mbaye, di la bëggee, xam nga, di rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli si yonent bu tedd bi. Di sant samay ñaari waajur. Waaw, bu baax a baax, di sant ñëpp ñi ma àndal.